Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen nuyu beneen yoon di leen di ziara, di jiital Mawlana Cheikh Boucar saadallahu fi maanaahu wa ballaxahu fi daarayni fawqa mutamannaahu. Ñu ñëw jël beneen bind ci téere bii di Munyatul Murid. Ñu ngi doon jàng wirdo yi tolloon ci wazifa. Jàng nañ ay chartam ci bind bi di weesu. Tey nag ñu ngi war a jàng ay ngëneelam, ngëneel yi nga xam ne moom la Yàlla dëxëñ ci wazifa. Mu ne takfiruha ma bayna waqtay hashtahar an cheikhina ghaythil bara xawtil bashar. Dégg nga, bokk na ci ngëneeli wazifa takfiruha ak effacé ak kafaara gimi kafaara, effacé gimi effacé ma bayna waxtay xaas, diggante ñaari waxtoom yi ci guddeeg bëccëg. Dégg nga, effacé yi mi effacé ay bàkkaar ci diggante ñaari waxtoom yi, diggante wazifa ba wazifa ba sa topp. Ishtahar, loolu moom siiw na, xan cheikhina, jugee ci sëriñ bi Cheikh Ahmad Tijaani, xaythil bara, ki nga xam ne mooy tawab mbindeefi, wa xawthil bashar, ki nga xam ne mooy xettali tamit mbindeef yi, mooy taw bu leen di xettali. Dégg nga, ngeneeli wasifa yi mooy diggante wasifa ba wasifa, bépp bàkkaar boo def Yàlla daf la koy jéggal. Dégg nga, comme ni hadis di waxee rek ci jumaa, diggante ajuma ba ajuma Yàlla mën laa jéggal mboolem bàkkaar bu dox ci diggante ñaari ajuma yooyu. Wazifati min kadhalika, bokk na ci ay ngëneelam, Yàlla daf lay jégal ci ay bàkkaar. Cheikh Tijaani moo wax loolu na anna al wazifata tukaffiru an saahibiha jamia martakabahu yawmahu. Xam nga wasifa moom bët bu set la, dégg nga, bokk te ajuma nga xam ne semaine bi ajuma ba ajuma bay delsi. Wasifa nag moom bés bu nekk la. Tijaani mu ne wasifa dafay effacer bàkkaar yi ki nga xam ne day wasifa, lépp lu ma def ci bàkkaar sa bés boobu noonu. Tey bu fekkoon ne bés bi lépp loo ci def ci bàkkaar wasifa nga bu dañ, te wasifa daf laa war bët bu set, mooy yow moom bàkkaar doo ko mës a des. Waaw, wax na sax ne xaari'ul wazifati laa yalhaqu danbun, nee na koo xam ne dafay wasifa moom ko bàkkaar du ko tax mukk. Dégg nga, loolu Cheikh Tijaani la taal wax na ko ci ay waxam. Kon loolu lu rëy la. Comme ni nga xamee na noonu la Cheikh Tijaani waxee ne koo xam ne dafay wazifa dafay am shafaa xaasa, maanaam dafay am ramb goo xam ne ramb gu jagoo la gu jugee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy rambu, ramb goo xam ne dañ ko koy jagleel ci mboolem loo xam ne def na ko ci ay bàkkaar yi mag yi nga xam ne mbugal rek moo ci war a topp, yi feeñ ak yu nëbbu. Sallallahu alayhi wa sallam dana la rambu ci bàkkaar yooyu ndax wazifa bi nga xam ne moom ngay wazifa. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne Cheikh Tidiane nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko warlul warloom yu kawe yooyu yi nga xam ne jëlee na ko sa alxadara al mustafawiya alayhi azka salaati wa taslim. Kon wasifa lu màgg la. Ginnaaw bañ la waxee nuñ koy defee yëpp ay ngëneelam, gis nga muy noonu. Kon lu ñu war a góorgóorlu la, duñ ko caaxaanee. Dégg nga, def ko ci mbooloo nag moom insisté naa ci ba sonn, wax naa risaala Cheikh Tidiane yi ndax ci mbooloo lañ ko war a def, même ci mashahid sax, mashahid Sidi Ali Harazim nga xam ne moom la siwee, mooy téereem boo mu tuddee al kanzil mutalsam fi maarifati zaati ismihi taala al azam. Dégg nga, da wax na ne fal wirdu yaf'aluhu aynama kaana wal wazifatu bi zawiyati li anna fi qiraatiha jam'an asraran wa xawaasun. Wirdu moom man nga koo def foo nekk, ndax wirdu suba ngoon laasim yaa koy defal sa bopp. Wazifa nag moom zawiya ba lañ koy defee, ndax wazifa jàng ko ci mbooloo nee dafa am ay mbóot ak i jagle. Dégg nga, wazifa du caaxaan. Surtout yaa ne wax na fenn ne al wazifatu amnun lil makaani alladi tuqra'u fihi. Dégg nga, wala lil baladi, wala lu mën a doon. Wazifa sécurité la ci barab bi nga xam ne fa lañ koy defee. Waaw, garanti la, sécurité la. Waaw, am na ku wax sax ndax boo dofee ba laaj ne ah kon li tax xew-xew jamono yi jafe-jafe yi ñu gis nii te ñu ngi wasifa lu tax mu xew léegi, maa baaluka bu fekkoon ne wasifa wuñ nag jafe-jafe yi ngay gis nii di ko yéem léegi nag bu ñu wasifa wutoon nag lan nga nar a gis, ndax yaa ngi dégg loo xam ne ci àdduna bi danga naan loolu de Yàlla bu mu fi xew. Kon ñu ngi ci jàmm, jàmm jooju nag wasifa bokk na ci lu ñu koy may. Teg si na wa man tala jawharatal kamali sab'an yakunu sayyidul arsali wal xulafaa'u rashiduna al arbaa ma daama dhakiran laha ba'du ma wa dhaaka bil arwaahi wa dhawaati wa laysa lil munkiri min najaati. Dégg nga, léegi wasifa googu nga xam ne ci ay ponkam jawharatul kamal daf cee bokk. Jawharatul kamal googu la lay wax na la moom rek doy na wasifa nga nel. Wa man tala ku jàng jawharatul kamali solaatu googu ñuy julli, julli googu ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko jawharatul kamal sab'an juróom ñaari yoon, ku ko jàng juróom ñaari yoon yakunu sayyidul arsali, boobaa sangi yonentu yi mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wal xulafaa rashidun al arbaa ak Abu Bakar ak Omar ak Uthman ak Ali, dégg nga, maahu di ànd ak ñoom. Maadaama dhakiran laha baadu, feek yaa ngi sax di sikar jawharatul kamal ginnaaw ba nga amee juróom ñaari yoon continuer, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeenti saxaabam yu mag yooyu noonu dañuy teew di ànd ak yow. Dégg nga, dañuy teew di ànd ak yow. Teew ga nag wa zaaka googu teew googu noonu bil arwaax yi su ruux la, dañuy teew ak ruux, wa zawaati dañuy teew tamit ak seen jëmmu. Dégg nga, jëmmu jiñ leen xamee. Na wala laysa lil munkiri min najaati, weddi kan nag moom dégg nga du mucc. Kon lii bul ko weddi ndax daa mel lu tumuranke, waaye tumurankewul, tumurankewul. Borom jaame mooy Muhammad ibn al Mashri ci lettre Cheikh Tidiane yi am na lettre bi mu indi bi Cheikh Tidiane di wax ne ginnaaw bu mu sant Yàlla jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyoo, mu ne amma ma zakartum min ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam fi nawmi nas'alullaha an yumakkinakum minha ajalan. Li ngeen wax ne dégg nga, li ngeen wax ci gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw, man Cheikh de maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ak jàppandal ba ngeen gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw. Da Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo gis nelaw Moom nga gis, ndax saytaane mënul koo portale. Cheikh Tidiane teg na walakin alaykum in aradtumuha bil mudawamati ala jawharatil kamali sab'an inda nawmi ala wudu'in daiman fa innaha kafilatun biha. Nee na maa ngi leen di dégg nag, bi ngeen bëggee sax di gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, de leen jàng juróom-ñaari jawharatul kamal bi ngeen di tëdd fekk yéen a ngi jàpp. Nee na loolu garante la si gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jawharatul kamal gis nga ba tey ci ay ngëneelam. Dégg nga, loolu lu rëy la. Am na benn borom xam-xam bu mag ci àndandooru Cheikh Tidiane yi, dafa menoon ku doon xaw a sikk sàkk ci boo jàngee juróom-ñaari jawharatul kamal, Yonent bi dafay teew ànd ak yow ba nga pare, fekk pare woo rek mu ngi teew, mel ni ku ci xaw a sikk sàkk. Cheikh Tidiane yi na ko wallahi law annaka dumta ala dhikriha tuula umrika min gayri fataratin ma faaraqaka sallallahu alayhi wa sallam fi jamii muddati amrika. Boo ko jàngee ba am juróom-ñaari yoon nga continuer du ko jàng sa diiru dundu tamit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du tàqale ko yow ak sahabaam, dañuy teew di ànd ak yow. Dégg nga, kon loolu moom lu rëy la, jarut weddi. Kii weddi moom yaa perte rek. Su koy rija nee na inna xudura nabi sallallahu alayhi wa sallam ma xulafaa'ihi xayra mustabadin wa qad ra'aahum miraaran dhaakirul wazifati. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew ak sahabaam xulafa arba teew ginnaaw ba nga jàngee juróom-ñaar jawharatul kamal, nee na loolu moom maanaam du lu tumburanke. Waaw, ñu bari gis nañ leen si ñi nga xam ne dañuy faral di wasifa, boo leen gisul rek gisoo leen. Li Baye waxoon rek, ki weddi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ci xamee ne yow bokkoo si ñu koy gis, bokkoo si ñu koy gis. Kenn si taalibe Cheikh Tidiane yi, Seydi Arabi Damrawi yi, bés bi waxtu wu nekk rek si 24 heures danañ si gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te taalibe Cheikh Tidiane yi la, dara jombuñu. Dégg nga, kon kuy weddi dañuy jàpp na yow yaa xamul rek, waaye ñu xam moom duñ weddi, duñ weddi mukk. Dégg nga, te loolu ba tey tumuraanke wut, du Cheikh moo ko njëkk a wax, du ci tarixaam rek nga déggee li mel nii. Jalaaluddin Suyuti mu ngi wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayyun bi jasadihi wa ruuxihi wa annahu yatasarrafu wa yasiiru xaytu shaa fi aqtaari al ardi wa fi lmalakuuti wa huwa bi hay'atihi allati kaana alayha qabla wafaatihi lam yatabaddal minhu shay'un illa annahu ghuyyiba an al absaari kama ghuyyibat al malaa'ikatu ma kawnihim ahyaa'un bi ajsaamihim. Mu di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund si jëmmam ak si ruuxam, dafay soppandiku nu ko neex, dafay dem fu mu bëgg a dem, dégg nga, si suuf ak si asamaan. Waaye si melakaanam bi nga xam ne avant muy jëmi saa yaram ji di faddu, nam meloon noona la mel, dara soppeeku si, lu dul ne rek Yàlla moo ko fàdduloo bët yi, mënuñ koo gis. Dégg nga, comme ni nga xamee ne malaaka yi ñu ngi dund ànd ak ñun ci seen jëmm, te nit ku nekk nga xam ne yaa ngi ànd ak ay malaaka te gisoo leen, boo leen lambee doo leen daj. Comme que malaaka moo am lii kay, maa baalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo gën lépp lu Yàlla bind. Dégg nga, mu tëj na fa ida arada Allahu taala rafa alxijaabi amman arada Allahu karamatahu bi ru'yatihi ra'aahu ala hay'atihi allati huwa alayha la maania min dhalika. Bés bu Yàlla nammee yëkkati kii raay si ki nga xam ne Yàlla daf laa bëgg a tere lee nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si melow mi nga xam ne noonu la ko bindee, nee na loolu kay Yàlla mën na ko def, dara nekku si. Dégg nga, loolu moom jaru sax maanaam guddal, dégg nga, guddal ay wax. Loolu lu mën nekk la, lu mën a am la. Saahibal Mawaahib wax na si wax yoo xam ne, dégg nga, boo ko xoolee sax da ngay xam ne Yéen ñi caaxaan la rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na ëpp lool. Dégg nga, mu ne wala rayba anna xaalahu sallallahu alayhi wa sallam fil barzaxi afdalu wa akmalu min xaalil malaikati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay na mel sa barzaq moo gën a mat ni malaaka yi mel. Mu ne jël misal wa hada sayyiduna Azrail alayhi salaam. Azrail mooy malaaka bi nga xam ne mooy al muwakkalu bi qabdil arwaaxi, moom la Yàlla sant mooy jël ruuxu yi. Mu ne xool Azrail mi nga xam yonent bi du moromam, si benn waxtu, benn minute, benn seconde, benn tiers, si lay jël 100 000 ruux doomu aadama. Dégg nga, te kenn du ko yàqal moromam. Maanaam mën naa jël si benn seconde bi di waxtu wi muy jël Cheikh Thioub, mën na faa jëlaale Cheikh Ndiaye, te ñoom ñaar kenn du si tardé, ñoo bokk benn waxtu bu ñuy faatu. Waaw, lu ma 100 000 ruux. Dégg nga, te wa huwa ma zalika mashghulun bi ibadati rabbihi, te moom malgré liggéey bu rëy bii mi am yépp mu ngi occupé si jaamu boromam. Muqbilun ala tasbihi wa taqdis, foo ko fekk mu ngi sabbal Yàlla ay di ko sellal, subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruux. Kon kayfa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam awla, yonent bi kay moo si gën a yey. Kon kii wet da nga xam rek, comme que malaaka bi ci benn waxtu moo mën a jël 100 000 ruuxu te benn du tardé, du ko teree jaamu Yàlla, du ko teree sabbal Yàlla. Kon wax ma laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangi way njëkk ak way mujj. Dégg nga, moo gën ci lépp lu Yàlla bind nit ak ci nekk malaaka ak lu mën a doon. Kon kooku mën na am lu ëpp loolu. Dégg nga, loolu lépp si ngëneeli Jawharatul Kamal la. Mu teg si ne faman yakun hajaza an tathiri ma yalbasuhu aw hukmuhu tayammuma aw kaana qad hajaza an tathiri badanihi alkathiri wal yasiri aw an taharati makanin wasi'a ma'a annabiyi wal khulafaa'i al arba'a fa hukmu hadha ja'luhu minha badal 20 min faridati kaman taqal. Fa man yakun, koo xam ne nag moom hajaza lotu na an tathiri ma si laabal li nga xam ne yalbasuhu dana ko sol, maam sa yére laawut dafa am sobe, aw hukmu tayammuma wala ko kii des yow sa ate mooy tiim nga war a def, maanaam dégg nga amoonoo laab ak ndox. Faslun li xawfi durrin aw adami ma hawid min at-taharati tayammuma. Yow tiim mooy sa ate, tiim nga mën a def. Dégg nga, sa yére laabut wala sa ate tiim la, sa yére laab na sax waaye tiim nga mën a def, amoo ndox. Aw kaana qad ajaza wala sax fekk dafa lottu an tathiri badanihi sa yaram mënoo koo laabal, alkathiri wal yasiri, moo xam lu bari la wala lu néew la. Aw an taharati makaani makaan wala place bi nga war a wasifa sax yow mënoo koo laabal, dafa am sobe. Dégg nga, wasi'a wala xatu dafa xat, maam amul yaatuwaay boo xam ne nii, dégg nga, amul yaatuwaay boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na see teew ak xulafaa'il arbaa, ndax dañuy wax ne barab bi nga war a wasifa di fa jàng Jawharatul Kamal dafa war a yaatoo yaataay bu juróom benn nit mën a teew, dafa war a yaatoo noonu. Neen fa hukmu haada, ki nga xam ne nag atteb kii ki nga xam ne xaalam nii la mel, jaaluhu mooy nga def, dégg nga, mooy mu def badal remplacer min ha sa Jawharatul Kamal, maam doo sikar Jawharatul Kamal, danga koy remplacer 20 20 min faridatin kaman taqal si yaqutatul farida bi nga xam ne mooy salaatul fatih lima uxle, comme ni nga xam ne lañ ko toxalee jël ko Cheikh Tidiane. Bu fekkee ne dangay war a dangay wasifa, dégg nga, laaboo ak ndox, laaboo ak ndox, soo laabut ak ndox, dégg nga, moo xam si sa jëmm la wala si sa yére la wala si sa place ba, dégg nga, place ba ngay wasifa la, wala place ba dafa xat, laab na sax waaye dafa xat, matalul charte yi, juróom benn nit xajuñu fa, boobaa na nga remplacer Jawharatul Kamal 20 salaatul faatihi lima uxliq, dégg nga. Wala nga bañ koo mokkal, fekkee mokkaloo Jawharatul Kamal tamit, loolu mooy sa ata remplacer ko salaatul faatihi lima uxliq. Salaatul faatihi lima uxliq nag boo ko mokkalul moom wasifa wàcc na la, ndax wasifa mën nañ koo defee lu dul, dégg nga, salaatul faatihi lima uxliq, dégg nga. Kon loolu leer na. Mu fàttali nan ma fàttali la nag nit ki barab bi ngay wasifa mu war a laab, solo gi mu am solo. Sukayri Ja daf ñuy nettali ci li nga xam ne daf ko déggee ci sëriñam Seydi wa Mawlaaya Ahmad al Abdallawi, moo ko nettali na ko kenn ci taalibe Cheikh Tidiane yi nga xam ne dafa yoroon boutique di ab jaaykat, daan wasifa sa biir butigam, dégg nga. Nee na dafa nettali, nee na benn bés Yàlla daf ko may mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaayil arbaa, Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali. Abubakar na ko: amma tastaxi, ah, ndax yow doo rus, doo am kersa, tati bin nabi sallallahu alayhi wa sallam kulla yawmin ila hadha al mahal, da ngay andi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bët bu set si barab bii nii. Te gis nga barab bi ni mel, melkaanu barab bi wax dëgg Yàlla jekkut, dégg nga. Nee na wa kaana al mahallu taahiran xayra nadif suma xaabu an basariya, boo barab ba sax laab na gaa waaye setut, dégg nga. Xoolal loolu rek, lii tey ñaar xikam moo ci nekk, mooy waroo wasifa si foo xam ne nii la jekkut bu fa wasifa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war a teew, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dëgg Yàlla gan gënu koo màgg, te nit loo sàggan sàggan, loo salte salte, boo amee ak gan bu la war a seet si, da nga defar sa barab ba bu ñëwee du la xeeb. Ku toll Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga war koo am mu war a teew sa wasifa. Ah, kooku barab boobu ngay wasifa war naa taaru lool, war naa jekk, te ndax moo tax defar zawaayaay mooy gën a rafet, lu baax la, dégg nga. Ñaareel bi mooy ne kon dëgg la, fu ñu wasifa rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana fa teew ak saxaaba. Yow mu ko bëggoon a weddi maa ngi sik sàkk di firnde la si. Nee na bu ko defee ñu dem, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ànd ak ay saxaabaam, gisatuma leen. Ah, fa rafa ma waqa lahu li cheikhina al madkur xaifan ala nafsihi min al inqita. Ah, mu yaakaar nag moom li ko dal nii dana tax mu dagg ci tarixa bi, ndax kat Abubakar kat yedd na ko, dégg nga. Waaye ñu xibaar ko rek na ko déedéet, doo dagg ci tarixa bi, loolu moom doo dagg, te loolu sax dëgg Yàlla cër bu kawe la. Waaw, waaye waa ji ndeysaan loolu moo ko tiital. Waaw, moom ci tiitaange gu rëy, ndax wax dëgg Yàlla dem ba Abubakar naan lay ah doo rus a andi fii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, chaque jour rek nga andi ko fii, mel ni ku lay yedd. Tiitaange googu moo ko jàpp, 3 fan la ci teg rek faatu, ndeysaan. Waaye am na lu rëy rëy. Mu ne wal tadkuran haadi solata rajilan la rakiban in takunu rahilan washtaratu taharat al ardi kama tafhamuhu min alladi taqaddama hadha alladi li sayyidi Ali qutbi zamanina tamasini. Mu ne wal tadkuran, na ngay jàng nag, na ngay sikar haadi solata jawtu kamal gi, dee ko jàng rajilan, mbir moom nga aji dox, laa rakiban, bul ko jàng fekk yaa ngi war sa daaba de. Isa takunu raahilan, bu fekkee da nga nekk si tukki, nekk sa kaw daaba, moo xam oto lak saret lak bato lak avion lu mu doon, boo yeggee ci jawtul kamal nanga ko jàng fekk yaa ngi dox. Waaye nag washtaratu, sartal nañ ñoom borom xam-xam tariqa bi, fa ngay dox sartal nañ tahaaratal ardi, maanaam suuf sa ngay dox di jàng jawtul kamal na lab. Kama tafhamu, comme ni nga xam ne noonu ko koy déggee, min na la si taqaddama, li nga xam ne jiital nañ ko léegi, mooy di la wax bu fekkee ne danga nekk foo xam ne laabut, na nga ko remplacer salaatul faatiha. Kon dañ lay wan na la kon mënoo koo jàngee fu laabut, loolu ngay dégg si le passé. Nee na haadha allazi, lii mooy li nga xam ne man Tijaani ibnul Baab al Alawi, lii mooy li nga xam ne li Seydi Ali, mooy li nekk ci Seydi Ali Bi zamaani ki nga xam ne mooy suñu xutbu jamono bii ñu nekk ak Tamasini ko Tamasini Seydi al Tamasini lii la ma wax. Dégg nga, lii wax naa la bokk na si masala yi taxoon te yaa ba bind téere bi ba mu gisee tarixa bi di ci, dégg nga, di ci wuute. Loolu jàngoon nañ ko sax darsu njëkkee ba ngeen présenté téere bi. Aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.